Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Macky Sall, président de la République, moo ñu yónni ci délégation boo xam ni mën nañ ci ràññee entre autres ministre Abdou Karim Sall mi yor environnement, mën nañ ci ràññee tamit ministre Mariama Sarr mi yor emploi, fonction publique, également di maire gox bi, ànd ak gouverneur de la région de Kaolack, ànd ak préfet du département bi, ànd ak également Pape Malick Ndour nga xam ni moom moo nekk président conseil départemental bu Guinguinéo, mais tamit yor Prodac, mais également Mamadou Ndiaye Rahma ak ay ambassadeurs yoo xam ne ñu ngi ànd ak ñun. Président wax ni bu ñëwee dañ ko jël jaalam ci turam moom président de la République ak nation bi yëpp, jébbal ko xalif général ak imam bu Medina Baye, ñoom ñëpp ci génnu àddina soxna Fatou Bintou Zahra Niass di taawu Maulana Cheikh Al Ibrahima Niass. Génnu àdduna bi, président wax ni yëg na ko moom ci boppam, ndax kilifa gu mag moo fi bàyyi ko. Président di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk leeram ca fa mu ne. Président it wax ni bu ñëwee ci xalif bi ñu sàkku ñaan, moom ci boppam mu sàkku ñaan pour que mbas mi nekk ci réew mi mën a génn Sénégal, mais tamit génn ci biir adduna bi yëpp. Président it wax ni bu ñëwee ñu wax xalif bi mu ñaan ci nawet bi ñu jublu mu doon nawetu jàmm ak salaam ak ndox moo xam ne du yàq, te li ci baykat yi di dugal ci biir suuf mu doon ay meññant yoo xam ne njariñ lay doon pour.